Bismillahi arrahmani irrahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nastaciinuhu wa nastaghfiruh wa nacuudu billahi min shuruuri anfusina wa sayyi'aati acmaalina. Man yahdihi llahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala haadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alayhi wa ala alihi wa man ittaba'a hudaahu ila yawmi ddin. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku ci moom ak ndimbal, di sàkku ci moom ak njéggal, di ko ñaan musal sunuy ayu bakkan ak sunuy ñaawtee fi jëf. Di seere na amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhaanahu wa taala. Moom rekk moom moo yeyoo ak jaamu, dee su ko boole kenn mbaa lenn ci jaamu guñ koy jaamu. Di seere ne moom moo yónni Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam, di ndawam. Yàlla na jàmmi Yàlla ak i barkeem ak muccam yàgg wàcc kawam, moom ak i saabaam ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Di dellu si ci jataay yi ñu amoon ci téere bu mag bi di téere bu weetal Borom bi tabaraka wa taala, di Kitaabu Tawxid lil imaam al mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahu llahu taala. Ñu taxawoon ci buntu bi mu duppee baabu ma jaa fi l iqsaami ala Allah, baabu ma jaa fi l iqsaami ala Allah, di buntu 63, 63e buntu ci téere bi. Téere bi lépp 66 buntu la, bu neexee Borom bi tabaraka wa taala. Ñoo ngi ci 63e bi, maanaam gannaaw buntu bi mën nañ ne ñetti buntu moo ci des. Buntu bi mu duppee ko baabu ma jaa fi l iqsaami ala Allah, li ñëw ci ana lan mooy attey di waat ne Yàlla dina def nangam, di dogu, di waat, di dogu ne Yàlla day dina def nangam. Loolu la njublu ci al iqsaam ala Allah. Waxuñu alqasamu billah wala maanaam waat ci Yàlla, déedéet, waat di dogu ne Yàlla dina def nangam. Te loola li atteem mooy ne dafa xaram. Borom téere bi dina fi indi ak tëkku gu ñëw ci loola, ne loola lu araam la, waaye dafay wane faiblesse ngëm Yàlla boroomam ki def loola, ak ñàkk xamum Yàlla subhanahu wa taala. Looloo waral boroom téere bi indi ko ci Kitaabu Tawxid, ndax waxoon nañ ne Kitaabu Tawxid dafa làmboo lépp luy matal tawxiidu nit ki. Boroom téere bi di ko ci bàyyiloo xel, waaye lépp loo xam ne dafay wàññi sa tawxiid, di wàññi sa ngëm Yàlla, mu bàyyiloo ko xel. Te lii dafa bokk ci liy wàññi tawxiidu nit ki, ndax dafay wone ak faiblesse ak ñàkka matuk ngëmu Yàlla boroomam kii def lii, maanaam di dogu ci Yàlla ne Yàlla dina def nangam te tegu ko ci lu wér. Mu indi fi benn xadis boo xam ne ñëw na ci ñaar ci saxaaba yi, di Jundub ibn Abdillah ak Abu Hurayra radiyallahu taala anhuma. Mu wax ne moom al imam rahimahullah: an Jundub ibni Abdillahi radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: qaala rajulun: wallahi laa yaghfiru allahu li fulaan. Faqaala allahu azza wa jal: man dha alladi yata'allaa alayya an laa aghfira li fulaan, fa inni qad ghafartu li fulaan wa ahbattu amalak. Rawahu Muslim. Wa fi xadiisi Abi Hurayra radiyallahu anhu anna alqaa'ila rajulun caabid. Qaala Abu Hurayra: takallama bikalimatin.
Awbaqat dunyaahu wa axiratahu. Lii la borom téere bi indi ci buntu bi. Kon ñu gis ne benn nettali la, waaye ñaar nettali nañ ko ci saxaaba yi. Kii di Jundub ibni Abdillah Albajali, di saxaabi bu siiw. Bu la neexee nga ne Jundub, bu la neexee nga ne Jundab, ñaar yëpp wér na. Maanaam daal ji bu la neexee nga damma ko, bu la neexee nga fatxa ko. Jundub, Jundab ibni Abdillah Albajali radiyallahu taala anhu. Moom moo jëlee ci Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne: qaala rajulun, maanaam Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñuy nettali xew-xew boo xam ne jiitu woon na fi. Benn waay bu mësa dogu ci Yàlla subhanahu wa taala di waat naan: wallahi laa yaxfiru allahu li fulaan, waat naa ne Yàlla du jéggal diw, diw Yàlla du ko jéggal, waat naa ko ci Yàlla. Bi mu waxee loola, fa qaala allahu azza wa jal, borom bi tabaraka wa taala daal di àddu: man dha alladi yata'alla alayya, ana kan mooy waat ci man di dogu, ana kan mooy waat? Yata'alla ay yaxlif wa yuqsim. Ndax lii di waat niñ koy tuddee ci làmmiñu arab bari na, dañ ko tuddee qasam, dañ ko tuddee yamin, dañ ko tuddee tamit al aliya, comme ñum ñëwee fii, comme ni ñëwee kadalika ci aaya borom bi tabaraka wa taala wax ne: walladina yu'luuna min nisaa'ihim, ñiy waat ci seeni soxna, yu'luuna baat bii la. Man dha alladi yata'alla alayya, ana kan mooy waat ci man naan an laa aghfira li fulaan, di waat ne duma jéggal diw, di waat ne duma jéggal diw. Borom bi tabaraka wa taala ne: fa inni qad gafartu li fulaan, kooku muy waat naan duma ko jéggal day jéggal naa ko. Wa axbattu amalak, yow miy waat naan Yàlla du jéggal kooka, yow laa neenal sa jëf. Yàlla ne yow laa neenal say jëf, waliyadu billah. Xadis boobu al imam Muslim rahimahullahu taala moo ko solo. Xadis bi fihi alwaid alshadid, maanaam ak tëkk gu tar moo ci ñëw ci maanaam di dogu ci Yàlla subhanahu wa taala ak di waat ci moom ne du def nangam, ak danger bi nekk ci loola, kadalika danger bi nekk ci làmmiñ, xam ne nit ki lii rek la wax, loola neenal ay jëfam, genn kàddu waat ne Yàlla def nangam rek, Yàlla daal di neenal ay jëfam. Kooko mu doon dogu ne Yàlla du ko jéggal, Yàlla subhanahu wa taala ne jéggal naa ko. Boroom xam-xam yi di wax ne li waral loola mooy kii waat di dogu ci lii ñàkk xam borom bi tabaraka wa taala ak ñaaw njort ci borom bi moom moo waral muy wax lu mel nii, ak kooko muy waat naan Yàlla du ko jéggal ak lu mënti def. Yow peegoo xam-xamu Yàlla subhanahu wa taala, xamoo ndax kooka dina tuub même bu fekkee ci lu bon la nekk. Maanaam bul gis nit ki nekk ci lu bon tey nga ñaaw njort ne maanaam xëj na ci loolu lay dee, Yàlla rek a xam. Maanaam mën naa nekk tey ci safaan, ëllëg mu tuub, te ku tuub Yàlla subhanahu wa taala nangul la sëg tuub. Bul xatal yërmande Yàlla subhanahu wa taala ba génn ci kooka, wala ngay waat ne Yàlla du ko def. Loolu ëppal la ci Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax mu ñëw ci xadis Abi Hurayra, comme ni ko borom téere bi junjee, Ne ki wax lii, wa fi xadiisi Abi Hurayra anna alqaa'ila rajulun aabid. Ki waat, ki dogu ci lii, nit la woon koo xam ne jaamukatu Yàlla la woon, jaamukatu Yàlla la woon. Mu ñëw ci qissa boobu, ci riwaaya boobu, ne moom ni mu jege woon Yàlla ak di jaamu Yàlla subhanahu wa taala, bu gisaan kooko ci moy, kooku mu waat ne Yàlla du ko jéggal, bu ko gisaan ci moy, da koy metti, bi da ko daan waar. Bu ko waaraan, kooku ne ko: xalli nii wa rabbi, bàyyi ma ak sama borom, yow demal sa yow, li may def bu mu la concerne, bàyyi ma ak Yàlla rek yow. Loolu metti ko. Ñu ko defee ñaareel ñett, ci la dogu nag ne Yàlla du ko jéggal, waliyasu billah. Dogu ne Yàlla du ko jéggal. Yàlla ne: ku la wax loolu? Jéggal naa ko, yow laa neenal, yow laa neenal say jëf. Abu Hurayra ne: takallama bi kalimatin, benn baat la wax, aw baqat dunyaahu wa axirata, baat booba daldi alak, daldi yàq addinaam ak àllaaxiraam, waliyadu billah. Benn baat moo tax maanaam danger bi nekk ci làmmiñ ak nit ki sàmm gi mu ko war a sàmm ba lépp luy génn ci làmmiñ woowa mu nekk loo xam ne lu ko wóor la, lu wér la. Aleykum salaam. Ndax nit ki mën naa wax benn baat, baat boobu yàqal ko, yàqal ko addinaam ak àllaaxiraam, comme ni ko Abu Hurayra waxee fii. Kadalik na mu ñëwee ci beneen xadis: inna al abda la yatakallamu bilkalima ma yulqi laha baalan yazillu biha fi nnaari abcada ma bayna almashriqi walmaghrib. Xadis baa ngi ci Buxaari ak Muslim. Ci beneen riwaaya: inna al abda la yatakallamu bilkalima min saxatillah ma yatabayyanu fiha yaktubu allahu lahu biha saxta, yaktubu allahu lahu biha saxatahu ila yawmi yalqaa. Ci xadis bu njëkk mu ne jaam bi mën naa wax benn baat, te baat boobu nee na ba mu koy wax bàyyiwu sax xel, bàyyiwu sax xel. Baat boobu dugal ko sawara lu gën a sori diggante sow ak penku. Ci beneen xadis: yazillu biha fi nnaar 70 xarifan, baat boobu dugal ko sawara 70 ans, muy xuus ci biir sawara 70 ans, iyadu billah, benn baat. Ci beneen xadis ba, beneen riwaaya bi, baat boobu ba mu koy wax maa yatabayanu fiha, leerlu wusi loolu ba mu koy wax leeru ko, ndax wax loo xam ne leeru ko, fekk loolu mu wax loolu mu wax noonu te leeru ko, lu garaaw a garaaw la, dugal ko sawara, waliyadu billah. Comme waa ji donte ne jaamukatu Yàlla la woon, jaamukatu Yàlla la woon, wax na benn baat boo xam ne yàqal na ko àddinaam ak àllaaxira. Moo tax borom xam di wax ci lii, comme al allaamatu Ibni Baaz rahimahullahu taala, ci ba muy shara xadis bi, mu ne seytaane dafa bari ay madaaxil ci doomu aadama bi. Bu fekkee daf ko, doomu aadama dafay góorgóorlu ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala, seytaane mën na koo ubbil beneen bunt, dafa danga góorgóorlu rek, sawar rek, xaaral. Bunt boobu mooy ban buntu? Loo xam ne dañ koy tuddee alxayra fi diinillah, nit ki ànd ak fiiraange ci diine Yàlla ji, maanaam noonu muy jaamoo Yàlla noonu ba maanaam mu jàpp ne moom daal toll na ci Yàlla foo xam ne mu ànd ak fiiraange ci diine ji ba lépp lu wuuteeg lu mu jàpp ne li wuute nag diine rek, mën na si ànd ak fiiraange goo xam ne ëppal mën na saa dugg ba mu wax naka su dul noonu wala mu def ci ñu lu safaanoog loolu mu nekk moom. Te loolu ëppal la boo xam ne seytaan daf si woo doomu aadama bi. Loo góorgóorlu góorgóorlu ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala, na nga bàyyi xel loola ba am limite, xam ne borom bi tabaraka wa taala ku si ne Am na fu mu la yemale. Même jaamam yi ko gën a jege di yenente yi alayhim salaatu wassalaam ak malaaka yi, am na fu ñu yem. Foofa la ñu yem, duñ ko weesu, loo xam ne aqu Yàlla la. Keroog Uhud bi yéefar yi lore yenente bi sallallahu alayhi wasallam ay lor yu metti, toj boppam, damm bëñam, ba yenente bi sallallahu alayhi wasallam naan: kayfa yuflixu qawmun shajju nabiyahum. Waaw, aw nit ñu toj seen boppub yenente, ñooña naka la ñuy texee? Yàlla daal dina ko: laysa laka min al amri shay aw yatuuba alayhim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Loolu moom du sa mbir, loola du sa mbir. Yàlla bu leen di mbugal mbaa mu leen di jéggal, loola du yow, Yàlla la. Te noonu Yàlla subhanahu wa taala waxee ko ci laaya jooju, am na si ñoom ñoo xam ne mujj nañ tuub, dugg ci lislaam, Yàlla jéggal leen lañu def ak na mu rëyee, rey ay kàngaam ci saxaaba yi ñi gënoon a jege Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ci fameem ñoom Hamza ñi leen reyoon, ak ñoom Mus'ab ibn Umayr, ñoom Abdullah ibn Haram, ñoom Amr ibn Jamuh. Am na si ñoom dañoo tuub, biñ tuubee Yàlla subhanahu wa taala nangul leen seenug tuub. Ndax da ngay xool ci jamono jañ defee jëf ju ñaaw jooja la teew rek nga àtte leen ñoom te deewaguñu. Loolu Yàlla subhanahu wa taala kum Yàlla bi yadihi azimatul umur, Yàlla subhanahu wa taala ci loxoom la mbir yi nekk, moom mooy xam kenn ku nekk lan mooy sag mucc, sag mujj mooy lan, ndax ci kéefar googu ngay sax ba dee, wala di nga tuub buy ji borom bi tabaraka wa taala mu jéggal la. Loolu kenn xamu ko ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax du dagan ci yow ngay dogu di waat ne Yàlla du def nangam, déedéet. Loolu bis boo si duggee rek dugg nga ci loo xam ne du sa domaine, du sa wàll, ëppal nga. Moo tax waa ji bi mu ko defee, doonte ne jaamukatu Yàlla la woon, Yàlla daal di neenal ay jëfam, waliyadu billah. Kon loolu tax boroom téere bi indi buntu bi ci kitaabu tawxid di wane ne nit ki du dagan ci moom mukk. Ki xam Yàlla dëgg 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 dëgg, xam Yàlla subhanahu wa taala ak màggaayam ak xikmaam ak ay melokaanam yu mat, du wax lu mel nii, du wax lu mel nii. Kii wax lu mel nii dafay wone ak wàññeeku wàññeeku gu nekk ci moom ci wàllu ngëmam, ak wàññeeku wàññeeku ci ak tawxiidam, ak wàññeeku wàññeeku ci xam gi mu waroon a xam borom bi tabaraka wa taala. Léegi bu ñu waxee lii, xadis bay wax naan rubba ash'atha aghbar law aqsama ala Allahi la abarra, nees koy boole ak lii xadis bay wax naan bariwaat na nga gis koo xam ne maanaam ku doyadi la ci wàllu melokaanam, kawar gaa nga tasaaroo, mu nga poussière, maanaam ku doyadi la boo ko gisee ci wàllu melokaanam, waaye lu mu dogu ci Yàlla, Yàlla def ko. Lu mu waat ne Yàlla dina def nangam, Yàlla dina def lool. Xadis boobu nan lañ koy boole tere gi ñu tere nit ki di dogu ci Yàlla subhanahu wa taala? Kadalika qissatu ar-Rubayya, qissatu mooy nettalib ar-Rubayya bint Nadr, yaakaar naa dégg ngeen ko, mooy bàjjenu Anas, bàjjenu Anas. Ar-Rubayya mi jigéen la, ndaw solo soo xam ne dafa mësoon damm kenn ci waa Ansaar yi bëñam, mu damm bëñam. Bi mu dammee bëñam, ñooñu ñëw ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu war a àtte seen diggante, diggante Rubayya mi ak kooka mu damm bëñam. Ñun ñaan leen li ñu tuddee sulh pour ñu jéggale.
Ñu jéggal Rubayya wala ñu jox leen ndàmpaay, ñu lànk, ñu ne qisaas rek, dañuy fayu. Ni mu dammee bañu kii, nañu damm bañu moom ndaw si. Kuñ naan Anas ibn Nadr, bi mu déggee loolu, bi mu ne ñoom qisaas rek lañu wax, faw ñu damm bañu ndaw si, dafa waat. Mu ne wallahi kenn du damm bañu. Mu ne wallahi kenn du damm bañu ndaw si Rubayya. Ba Yonent bi naan ko: yaa Anas, kitaabullahi alqisaas. Anas, Yàlla moom moo àtte qisaas, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli al albaab. Yàlla moom moo àtte qisaas, maanaam nit ki bu dalee ci keneen ci faat bakkanam, wala sax même bu dul bakkan, qisaas du ci bakkan rek. As-sinnu bis-sinn, al aynu bil ayn, al udunu bil udun, wa sinna bis sinn, wal juruxa qisaas. Ku damm bañu nit dañoo war a damm sa bëñ buñ la baalul. Ku dagg nopp nit dañoo war a dagg sa nopp bu la baalul mbaa mu nangu ndàmpaay. Ku fëq bëtu jàmbur, ku pattal nit dañ lay pattal bu la baalul mbaa mu jël diya. Li ñu tuddee aljuruux, aljuruux qisaas. Aljuruux mooy jam. Ku jam nit dañuy natt jam-jam ba ak fan ko jam, ñu jam la, ñu jamee la noonu. Loolu mooy qisaas. Mu ne ko Yàlla àtte loolu ayaa Anas? Kitaabullahi qisaas. Anas dogu ne Yàlla dogu ne kii kenn du damm bëñ bi. Bi mu dogoo, ñu dem waxaat ak ñoom waa Lansaar yi ci ndaw si lii mu def. Mujjanteel ga ñu nangu as-sulh, ñoom ñu wàcc. Bi ñu demaatee ci ñoom, Anas bi mu dogoo, Anas ibn Nadr, ñu demaat ci waa Lansaar yi, ñu daal di wàcc, daal di nangu sulh, daal di jéggal ndaw si, ñu bañ a damm bañam. Ci la Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne: inna min ibadillahi man law aqsama ala Allahi la abarra. Yàlla day am na ci jaamam yi ñoo xam ne lu ñu dogu ci Yàlla, lu ñu waat Yàlla def lool. Xadis bi mi ngi ci Buxaari ak Muslim. Léegi naka la ñuy dajalee xadis yi nii yi ma mujjee wax léegi ak tere gu ñu tere di dogu ci Yàlla subhanahu wa taala? Loola la say tont mooy li Cheikh al allaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala wax ci ba muy sara buntu bi ci kitaabu tawxid, ci alqawlu almubin, alqawlu almufid. Naam, mu ne xadis yi ma la mujjee wax léegi, xadis yi ma la mujjee wax léegi ci waat gi dagan ci Yàlla, maanaam dogu ci Yàlla, kañ lay dagan? Bu fekkee ne la ko lal, nee na bu fekkee ne la ko lal mooy quwwatu rajaa al abd wa xusnu dannihi bi rabbihi tabaraka wa taala. Maanaam jaam bi yaakaar gu rëy gu mu am ci Yàlla subhanahu wa taala, waaye yaakaar googu lal la ko lal mooy rafet njort, pas bële ñaaw njort la, bii rafet njort la ci Yàlla ne ah, nangam day du am, ngir rafet njort ci Yàlla subhanahu wa taala ak yaakaar. Loolu mooy différence bi. Bële na le kadalika comme Cheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullahu taala waxee ne lële suu dan la beneen, maanaam nit kiy dogu ci Yàlla subhanahu wa taala ci loo xam ne ñaaw njort la, ndax kii nekk ci safaan tey, Yàlla subhanahu wa taala yërmandeem yaatu lool ba mu mën koo jéggal ëllëg bu tuubee, yow nga ñaaw njort ne kii ci loola lay dee, loolu bokkul. Kon loola bokkul. Bële lu su mel ni par exemple qissatu Rubayya, xëy na Rubayya toll na foo xam ne ci ak mbaax wala mel na noo xam ne tax na Anas ibn Nadr rafet njort ci Yàlla subhanahu wa taala ba ne ah, Rubayya de jàpp naa ne bëñam kenn du ko damm, maanaam kenn du damm bëñam, mu waat ci loola. Bi mu waatee lool, loolu daal di am. Kon ngeen gis différence bi Bi xusnu zann la, maanaam rafet njort la ci Yàlla subhanahu wa taala ba waral nit ki waat ci Yàlla ne nangam dina am. Kadalika xadis bañ leen njëkk wax ne Yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ne rubba ash'atha aghbar law aqsama ala Allahi la abarra, bari waat na koy gis mu doyadi ci wàllu melokaan, kawar gaa nga tasaaroo, ma nga tilim, ma nga pënd, waaye kooko day lu mu waat ci Yàlla, Yàlla def. Kooko buy waat ci jege Yàllaam subhanahu wa taala ak ragal Yàllaam, ci rafet njort la koy teg, ci loo xam ne rafet njort la koy teg, paaka biñ leen njëkk a wax. Kon yaakaar naa différence bi leer na. Kon bul gis ñu jàng tey ci buntu bi baabul iqsaam ala Allah, nga ne kon lan moo tax xadis yële mu ñëw si nit ki dogu ci Yàlla subhanahu wa taala. Lii la borom téere bi indi ci buntu bi. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.